Assane, ci suba gi gis nañ ko Ousmane Sonko génnaat ci beneen facette. Def na sport, jàng na alxuraan, def na communiqué ne, mais ci biir communication bi nga xam ne Ousmane Sonko li ko réer ci dëkk bi bariwut. Ba boo seetloo ñi nga xam dañu leen wooyee ay lutteur digne, cité na seeni tur.
Ay leader yi faral.
Waa xaaral, waa xaaral.
Yi farak moom. Bu ni diiñ.
Waaw, d'accord naa léegi, mais da nga may déglu, waa déglu ma àggale.
Da nga dindi diiñ ji ba pare.
Waa retiré naa ko.
Waaw kay.
Waaw léegi, waaw retiré, waaw retiré naa ko léegi pour nga déglu ma. Léegi retiré naa ko léegi. Léegi dafa cité ay tur yoo xam ni saa Ousmane Sonko mi ngi liir société bi. Mu ni du ma moroomu Kona, ay wax la. Ay Tafa mbër, mbër yu ndaw yooyu ay wax la. Mu ni nag Ama Baldé laa soxla. Loo jàngat ci génnam bu mujj bi?
Li ma jàngat ci génnam bu mujj boobu daal, si yooyu nga wax noonu. Tafa mbër dafa farak moom di ko défendre. Kona farak moom di ko défendre. Ama Baldé ànd ak moom.
Ah yow ma yaa ngi yàq kii carrière jàmbur de. Bàyyil mbër yi nga naan Non, waaw, waxuma loolu, dama ne bàyyil mbër yooyu faruñoo kenn.
Ànd ak Sonko da yàq la. Li ñuy wax ci penc Faruñoo kenn, waaye soo yi moom.
Waaw, mais faruñoo kenn. Faruñoo kenn.
Maa ko wax.
Bàyyil mbëru jàmbur yi ngay kii.
Ousmane Sonko. Maa ko wax.
Waaw, ci ñëw.
Voilà, léegi nag ànd bi ñu ànd ak Ousmane Sonko, Ousmane Sonko woowu leen, santu leen ko, lijjantiwu leen, mais gis na ni lii li ñuy def rafet na.
Waaw.
Mu xamal Sénégal yi ne ñii li ñuy def rafet na, loolu la rek.
Kon rendre hommage la.
Rendre hommage la rek.
Ok.
Maam Sarr bu doon rajo tey da nga ne damay dédicace.
Waaw.
Xamal leen ni ñii soofuñu ma.
Waaw.
Loolu la rek. Waaw, mais tey jii xam na ni moom mën naa tudd yeneen mbër. Waaw, mais defu ko. Mais mbër yi ànd ak moom la cité, tudd leen. Waaw.
D'accord. Jërëjëf Alaaji, loo jàngat ci sa sortie bu mujj bi, sport beeg mbër yi mu cité noonu?
Waaw, mbër yi mu cité pour man tamit baax na, parce que li tax mu baax mooy dafa am mbër yoo xamante ni maanaam daanaka dañu, parce que réew mi ni muy doxee ci jamono jiñ toll nii, su fekkente ni da nga fésal nit ñi gis ni Ousmane Sonko nga àndal, am nga jafe-jafe. Am na mbër yoo xam ne jël nañu risque ak fi réew mi toll, ñu wane peut-être seen appartenance politique tamit, wane ni Ousmane ñoom kat, parce que mbër yooyu dañu gis ku ci wax day wax ne yëg-yëgu jeunesse bi moom mooy li nga xam ne moom ngay topp, parce que li ñu am jeunesse bi moom moo leen ko jox. Comprendre nga? Maanaam ñu delloo jeunesse bi njukkal, parce que jàpp nañ ni tey ñoom ñooñu fi ñu nekk ak lépp loo xam ne am nañ ko, jeunesse bee leen ko jox. Ñu ne jeunesse bi lañ féeteel, parce que xam nañ ni suñu soxlaa jeunesse bi mooy dem taxaw, li ñu doon tey jeunesse bee leen ko def.
D'accord.
Ñoom ñu gis ni jeunesse bi am na foo xam ne fa la jëmale boppam, ñu jëmale fa seen bopp. Léegi nag Ousmane Sonko tamit bon yëg na loolu tamit, gis na ko, bon wane na ni reconnaissant na ci li nga xamante ni bi mooy li nga xam ni moom la ñu ko jox noonu. Ba tax mu cité leen.
Waaw.
Comprendre parce que te fi mu leen cité, tëbu tëb rek cité, maanaam dafa nekk di sport.
te bi mooy deuxième
Comprendre nga? Pour wane ni maa ngi ci forme, mu ne nañ ma jox ci kii quoi, làmb ji laay dugg. Mais boo seetee tamit delloowaat na sax kii, parce que bi mu waxee ñooñu ba pare wax na écrit yi. Bon, pour wane ni écrit kii, écrit dugg Pikine, Guédiawaye et cetera, fu ci nekk après tudd na leen. Comprendre nga? Maanaam ñee da leen a cité muy ay nit ñoo xamante kii, mais aussi tamit wane na ne ci biir wax ji que ni ñëpp intéressé nañ ko ci biir wax ji. Bon, ñeneen ñi même bu fekkee ne tuddut seen tur, mais tudd na écrit Guédiawaye.
Même boo seetloo bi mu génnee ci
tudd na écrit kii. Donc ni mu ko defee aussi tamit boo nekk na loo xam
ne même ci yoonam bi bu mu génnee yoon bee bi muy cité ci oustaz, gis nga moo cité ku mel ni oustaz Taïb Socé.
Waaw.
Yeneen niin mel.
Fan yi moom la àndal day leeral si lu bari. Même lamb ji ñëpp naan Sonko bu ñëwee da koy tas.
Assane, pourquoi moom la àndal? Pourquoi moom la àndal?
Moom war na see seetal boppam si lamb ji.
Ah, lamb ji.
Kàddoom yooyu seetalaale na si boppam.
Non, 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 xam nga tey lamb ji ni muy ma wax la leen, lamb ji ni muy doxee nii moom baaxul. Wax dëgg fa Yàlla, parce que lamb ji ni muy doxee nii, parce que gis nga ma wax la leen. Mooy li fi géwél boobu wax l'autre jour, kii mooy communicateur traditionnel yooyu nga xamante ni bii. Ñoom li fi saale bii ngay wax l'autre jour.
Waaw.
Angle bi mu jël du loolu mooy doxal làmb. Comprendre nga? Ñoom dañu jàpp ni làmb nii fi ne nii baax na, te li fi nekk nii baaxul. Làmb mën na dundal Assane. Barki Yàlla, mbër yi yëpp mënoon nañ ci gis seen bopp ci kaw ñu teg ko ci fiñ ko teg.
Aywa.
Mais buñ jàppee ni sooy bu mii ñu tuddee làmb, Maanaam kii ñëw sooy bu ñëw dugal dara ma def sama poche. Bu fekkee ne loolu lañ jàpp ni mooy doxal, loolu du doxal, doxal.
Du la am ay ñu waaxu.
Mën naa doxal nit ki de, promoteur yëpp seen affaire nga dox, waaye làmb doxul.
Aywa.